Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su nekk rek ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, kii di Abdoul Mbaye dafa daal di dénoncer rek rejeté bi nga xamante ne daal dañu koy rejeté nag proposition ci lu ñeel loi amnistie bu 2024. Moom Abdoul Mbaye, bu ñu sukkandikoo nag ci président Alliance pour la citoyenneté et le travail di ACT nag, nee na motif yi nga xamante ne rek moom moo waral nag ñu daal di rejeté boobu les propositions nekk na motif yoo xamante ne kenn xamul fan lañ ko teg. Moom Abdoul Mbaye daat nay réagir ci dogal bi nga xamante ne moom moo tukkee ci bureau bu Assemblée nationale, ginnaaw nag déclaration bi nga xamante ne rek jot nañ ko def ci proposition bi nga xamante ne rek kii di Thierno Alassane Sall daal di war na koy proposé lii di loi bi ngir ñu ragg ko, maanaam daal ngir ñu annulé ko, loi amnistie ci atum 2024. Bu ñu sukkandikoo ci président bu Alliance de la citoyenneté et le travail di ACC, nee na yooyu les motifs nag jamono yi daat nay avancé bu baax, ndaxte nag kenn xamul rek fan lañ ko teg ba gàntal ko. Ci page Facebook am, ancien premier ministre boobu daal nay yëkkati ay kàddoom, daal di bind que ne Pastef ci jëm boppam dafa daal di rejeté rek proposition bi nga xamante ne rek moom la Thierno Alassane Sall daal di woon def ngir nag ñu annulé loi amnistie bi. Kii di Thierno Alassane Sall moom ci jëmmi bopp rek dafa daal di wax ne rek Pastef dafa dige woon ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy njaboot gi ak askan wi ne yëf yi nag dinañu ko daal di annulé. Moom nag daal di wax ne rek yëf yi daal nekk na mbir moo xamante ne mbir mu doy waar, te bu ñu muytulee mën na am njeexital ëllëg. Ginnaaw bu mu waxee rek nee na lu tax rek ñenn ñi di politique yenn yi wala sax bu ñu bëggee politique di daw li nga xamante ne moom mooy dëgg. Kii di Abdoul Mbaye daal dinay conclure intervention bi nga xamante ne daal dina koy def jamono ji, ginnaaw bu mu gisee ne rek lii di ab réew kenn di ko yor ci ay kàddu yoo xamante ne ay kàddu naxasaka nanga, maanaam daal diggéey loo xamante ne doo ko def wala ngay nar di kàddu yi kii di Abdoul Mbaye. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.